Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Zamzamul Fayda, ñu leen di nuyu te di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko, yal na ñu boole jàmm. Su ko defee ñu ngi jël na ginnaaw ak ziyaar gi di ko teg ci loxob Sëriñ Daara Mbay Ñas, mu joxoon ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gu tedd gile, di sa ngay góor ak jigéen ak fu ñu waay man di dégloo. Ñu nar a dikk ak yéen nag ci kitaab Ibnu Ataaullahi Iskandari bi nga xam ne sàkku neen ko ci jàmm fa saadi bu gàtt lum xam, mu nar ci indi leen ci ay tafaasile ki leeral. Loolu yépp nag mi ngi aju ci kem li nga xam ni daal dégg na ko ci téere bile. Su ko defee nag lépp loo xam ne njumte la ci rek ngeen baal ñu ko. Téere bii nag di Ibnu Ataullah, Hikam Ibnu Ataullah, ngi bokk nag ci téere yi gën a mag ci maraaji ahlu tasawuf. Ba tax na sufiyanke yi sonni nin téere bile ci jàngale ko ci seeni géew, boole ko ci seeni waxtaan, wante ci saxu ko ci ay téere yoo xam ne yu bari la. Loolu daal mooy li muy tekki, mooy téere bi daal ay njëriñ kese moo ci nekk, ndax kat Ibnu Ataullah mu ngi ko taalif ci yoonu Yàlla, indi ci ay hikma yoo xam ne yu kéeme la. Ibnu Ataullah mii nag mu ngi tuddoon Ahmad ibnu Muhammad ibn Abdul Karim Ibnu Ataullah, nekkoon ci mazhab Maliki, nekkoon ci yoonu Imam Saazali, dëkkoon ci Askandariya. Ibnu Ataullah mi nag ci commencement mbiram dafa weddi woon ahlu tasawuf, ba sax daan na wax naan: man qaala inna hunalika ilman gayra allazi bi aydina faqad iftara ala llahi azza wa jalla. Ne képp koo xam ne wax nga ne am na beneen xam-xam boo xam ne du xam-xam bi ne suñ kanam ni leen ñi di ko jàng ci téere yi, dëgg-dëgg duutal nga Yàlla. Bi nga xamee ne Yàlla xéwalal na ko nag mu ànd ak Abal Abbas Mursi ba jàpp ci yoonu sufiyanki ba naan ci leer gi, mu jaamee nag ñaari bët di gis. Ci la mujj nag changé waxam ja, ma ngay wax naan: ah, dëgg-dëgg man kat ba may wax wax jëlee damaa réeroon dong. Moo tax mu ne kuntu adhaku ala nafsi fi hada al kalaam. Ma ne man dama nooree sama bopp ci wax jëlee ma doon wax naan ku wax na am na beneen xam-xam bu duhut xam-xam bi ne suñ kanam ni nekk ci téere yi, dutal na Yàlla. Mu ne booba dama noon ree sama bopp, bi maanaam damaa réeroon rek, gàtt lu ma xam moo taxoon ma doon ko wax. Ibn Ataullah sëriñam bii di Abal Abbas Marsi doon na ko wax naan: ilzam fa wallahi la in lazamta la takunanna muftiyan fi lmazhabayni. Mu ne ko Ibn Ataullah, taqoowal yoon wi de, maa ngi gën ci Yàlla ne soo taqoo yoon wi daal da nga nekk mufti ci ñaari mazhab yépp, da nga xubbee ci mazhabu ahlu sharia ak ci mazhabu ahlu haqiqa. Daanaka wax sax naan: wallahi laa yamuutu haza shaab hatta yakuna daa'iyan ila llah wa musiran ila llah, wallahi la yakuna laka sha'nun azim, wallahi la yakuna laka sha'nun azim, wallahi la yakuna laka kaza wa kaza. Sëriñ bi di Abul Abbas Marsi di wax naa taawlaa ne ko: wallahi maa ngi gën ci Yàlla ne ndaw lii du dee mukk lu dul ne nekk na watekat bu jëm ci Yàlla, nekk na koo xam ne kuy àggale la nit ñi ci Yàlla, am mbir mu màgg daal dana ko ñeer rek. Loolu de wax na ko ko ñetti yoon, di ay mbiri biri mbiri bëri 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 ne Ibn Ataullah mi daa ko am, te nu mu ko waxee woon noonu rek la amee. Ay mbir yu bëri Ibn Ataullah amee na ko ba nekkoon ajubatu zamani yi.
Ku yéeme la ci jamono Ibn Ataawullah mi. Moom nag moo ko Mamad Busiri ñoo bokk sëriñ. Seen sëriñ mooy Abul Abbas Morsi mi nga xam ne doon na wax naan su ma xafoon benn bés gisuma yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, dootuma konte sama bopp ci jullit ñi. Ba tax na ci ñooñ ahlu taxaquq wax neen ne Ibn Ataawullah mi kat dafa amoon ñaari manto. Manto mu njëkk mi kat mooy kat siiratu rasulillah, te loola kat solal na ko Muhammad Busiri. Muhammad Busiri génn nekk tàggkatam yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne bu ràññeeku la, bu ñëpp xam la, tagg ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yoo xam ne Yàlla barkeel la, ñu koy jàng ci mboolem anxaa u mahmura ci àddu alam yépp ñu ko fay jàng, muy burdatu nabi ak amsiya. Ñu ne beneen manto mi nag solal na ko kat kii di Ibn Ataawullah, te mooy xam-xamab Yàlla, xam-xamab xaqiqa. Ibn Ataawullah moom it génn daal di bind téere bu màgg bi lee muy Hikam. Tey sax yemut ci Hikam, waaye bind na téere yu bëri. Bind na téere bu ñu tuddee at tanwir fi isqaati tadbir, bind usulul muqaddimatil wusul, at tariqatu jaddatu fi nayli saada, bind téere bu ñu wax miftahul falaa wa misbahul arwaaxi bi zikrillahi alkarim alfatah, bind taajul xuruus alxaawi li tahzibi nufus. Bind na, bind na, bind na. Moom nag téere bi mu ngi ko tàmbalee ci xikma bu am solo. Xikma bu njëkk mooy min alaamati al-i'timaadi ala al-amali nuqsaanu rajaa'i inda wujudi zalali. Mu ne min alaamati al-i'timaadi, bokk na ci màndargaay sukkandiku, ala al-amali, ci jëf, nuqsaanu rajaa'i mooy wàññeeku yaakaar, inda wujudi zalali, faxami ak tarxiis. Mu ne bokk na ci màndargaam ne nit ki dafa sukkandiku ci jëfam, mooy jamono boo xamee ne rek tàbbi na ci mooy Yàlla, yaakaar gi mu amoon ci Yàlla rek daa daan dafay deñ. Moo tax doomu aadama yi war na di jëf nag te bañ a sukkandiku ci jëfam. Sukkandiku ci Yàlla moo gën a wóor sukkandiku say jëf, ndax jëf yi kat lépp rek boo ko seetloo ci man-manab Yàlla ci la amee doole ji nga ko defee, fitte ji nga ko defee, xel mi nga ko defee, loolu lépp rek ci kàttanal Yàlla ci lay dox. Kon nag sukkandiku ci Yàlla moo gën a wóor fépp ngay sukkandiku ci sa jëf. Ba tax na yonent Yàlla moo alayhi salaatu wassalaam mi nga xamee ni ci commencement mbiram daan na dig ñaax saaba yi ñu góorgóorlu ci jëf, jëf joo xam ne ju baax la, ju rafet la. Dig leen ci jëf yooyu yépp nag ko def daa am aljana. Waaye bi mu demee ba nga xam ne nag gaa ñi seen maqaama yi dëgër na nag, ci la leen yëkkati nag ci commerce moomu, bu leen nag ñu wéer seen mbir ci Yàlla wa ñuy sukkandiku ci seeni jëf. Ci la waxoon ci waxam jëm naan: lan yadxula ahadukum aljanna bi amali. Qaalu wala anta ya rasulallah? Qaala wala ana ila an yataqammadani llahu bi rahmati. Mu ne gaañi nag kenn seen du dugg aljana te fekk na jëfam moo ko dugg aljana. Saaba yi naa waaw, ay yonent bi, man ndax yow it nag si nga bokk? Mu ne wallaahi ak man it si laa bokk, waru nag Yàlla muur ma rek mënaa nag yërmandeem. Loolu lépp rek mu def ko ngir yëkkati leen ñu bañ a sukkandiku ci seeni jëf, waaye sukkandiku ci Yàlla. Atara Seex doon na wax naan: bi sawmi wa xajji lam asiq fal wasaiq bi fadlil karim yowma tublal aqaiq. Ma ne man de samay xoor yi ak sama xaj yi, bi maanaam samay jëf yu baax yépp daal sukkandikuwuma ci fa sukkandiku. Mu ne maa ngi sukkandiku nag ci ngëneelal sama borom rek.
Kon nit ki daa jëf na jëf, waaye nag bu mu sukkandiku ci jëfam, ne sukkandiku nag ci Yàlla. Ñu laaj naa taaw laa ne ko: waa ku bëgg a xam nag ndax dangaa sukkandiku sa jëf, noo koy xamee? Mu ne mooy boo fekkee na kay tabbi nga ci mooy Yàlla rek, sa yaakaar gi nga amoon ci Yàlla deñ na. Booba nag na la leer na sukkandiku woon ci Yàlla, waaye ci sa jëf si nga sukkandiku woon. Moo tax ma ne min alaamati ictimaadi, bokk na si lii màndargaal ne sukkandiku nga alal amali, alal amali, ci jëf, nuqsaanu rajaay, mooy wàññiku yaakaar, inde wujudi zalali, waxtu woo xamee ne tàbbi nga ci ak tarxiis. Loolu mooy hikma bi nga xam ne moo njëkk ci téere bu barkeel bile ñuy dooree ko. Kon nag su ko defee ñuy sukkandiku ci suñ borom te bañ a sukkandiku ci suñuy jëf. Jaam bi daal war naa góorgóorlu ba wéet ay mbiram ci Yàlla te bañ ko wéer ci jëfam. Ak yaakaaram di dolleeku bu tarxis amee, waaye tamit ak yaakaaram di dolleeku tamit, ak yaakaaram tamit bañ a dolleeku bu fekkee ne tàbbi na ci lu rafet. Waaye boo def lu baax, sa yaakaar dolleeku. Boo tàbbee ci mooy Yàlla rek, sa yaakaar wàññeeku. Loolu daal mandarga ba mooy sa jëf rek si nga sukkandiku ci Yàlla. Ak kon mbokk yi, xam naa su ko defee ñu taxawandi file, ñaan Yàlla nag ñi te àggali téere bile ak ci jàmm ak fekkee ak tal ak man. Lépp lu ci rafet ci Yàlla, lépp loo xam ne njuumte la ci rek, ngeen baal ñu jubbanti. Xam ne mu ngi jógee ko ci jàmb fa saadi bu xeebu te gàtt lu mu xam. Seen mbokk la, seen xarit Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Zamzamul Fayda, ñu leen di nuyu te di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko, yal na ñu boole jàmm. Su ko defee ñu ngi jël na ginnaaw ak ziyaar gi di ko teg ci loxob Sëriñ Daara Mbay Ñas, ñu joxoon ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gu tedd gile, di sa ngay góor ak jigéen ak fu ñu waaye man di dégloo. Ñara dikk ak yéen nag ci kitaab Ibnu Ataawullahi Iskandari bi nga xam ne sàkku neen ko ci jàmb fa saadi bu gàtt lu mu xam, mu nar ci indi leen ci ay tafaasile ki leeral. Loolu yépp nag mi ngi aju ci kem li nga xam ni daal dégg na ko ci téere bile. Su ko defee nag lépp loo xam ne njumte la ci rek, ngeen baal ñu ko. Téere bii nag di Ibnu Ataawullah, Hikam Ibnu Ataawullah.